Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Jërëjëf Serigne Assane Sylla si wàllu caméra bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, tey moom wane nga ne noo ngi Kawsara, waaye nag tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, si jàmbaar lool Kawsara Fall Info. Sëñ Moussa Fall di jëwriñ yi nga xamante ni ñoo bokk na si ñi jiite lépp lu jëm si wàllu aspect technique liggéey bu rëy bi di liggéeyu Kanzil Kitab, di nag këruk Alquranul Karim bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Xool ni digg bii rek moo ci des te Alquran rek a fi jekk, waaye nag mu ne ki ma si doy mooy Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye boobaak léegi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye boobaak léegi liggéey bi tàmbalee ko ci sous-sol bi, di rez-de-jardin bi, yéeg ba si rez-de-chaussée bi. Tey mel na ni moom la ñu woote coulage, woote ko à une heure tardive, maam xaaju guddi daanaka, ndax il fait 1h24, mu mel ni une heure pile tàmbali nañ lu jëm si wàllu coulage bi jëmale moom ak suba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sëñ Mamour Ndaw, di nuyu sëñ Assane Sylla, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ngeen may ma nag ma nuyu sun sangu bi, sëñ Amdi Khady Fall, ñaanal ko mu yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, borom pas-pas bu mag bi, jàmbaaru lislaam gi, jàmbaaru Cheikh Chérif Assane Fall gi, jàmbaaru maam Cheikh Ibra Fall gi. Seydina Aliou, wax nga dëgg, liggéey bi day liggéey bu am solo, bu màgg, boo xamante ne sëriñ bi da ko jox yitte ju kawe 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 kawe, ndax liggéey bi ci wàllu xam-xam lañ ko teg ci wàllu fànn yëpp. Waaw, sëriñ bi tamit ñeeblu ci dara, ci jëf, ci taxawaay, ci yitte, ci xeet yëpp. Wax nga dëgg, liggéey bi dañ ko tàmbaloon ci suuf. Liggéey bi dafay ñetti niveau: dafa am rez-de-jardin, am rez-de-chaussée, am mezzanine. Yàlla dogal na nag rez-de-jardin bi noppi na, rez-de-chaussée bi fi nañ ci lañ toll di ko liggéey. Waaye nag dañ ko xaaj tamit moom ñetti xaaj. Bâtiment bi dafa yaatu, kawe, moo tax wóoluwuñ ko boole lépp benn yoon. Dañuy wax ne dañ ko def ñetti xaaj. Bâtiment niveau bu ci nekk dañ ko xaaj ñetti xaaj. Wetu penku bi, maanaam wetu gànnaar gi, dañ ko def muy benn partie. Wetu digg bi moom tamit ñu def ko beneen partie. Wetu Saloum gi ñu defaat ci beneen partie, muy ñetti partie. Yàlla miy dogal, dogal na nag noonu lañ ko liggéeyoon ci suuf ba suuf si yegg na. Bi ñëwee ci rez-de-jardin bi, rez-de-chaussée bi tamit nag, xaaj bu njëkk bi ajjuma jee weesu ci lañ ko kuule woon. Yàlla dogal na tey jii nag moom la ñu nekk ci waajtaayu tàmbaliwaat, tàmbali nañ liggéey bi sax, muy liggéey digg bi moom ci lañ nekk nii.
Macha Allah, ci lañ nekk nii. Mu mel ni kon ba léegi ñu ngi toll si wàllu gros œuvre yi. Ñu ngi si délai yi de. Ñu ngi si délai yi, n'est-ce pas?
Waaw, ñu ngi ci délai bu baax a baax a baax. Dañoo avancé sax, ndax sëriñ bi Yàllaa ko defal tawfeex goo xamante ne moom ay mbiram moom xamul ndigal ñëw ngay tendee fa la ko def nanga. Moom li nga xam mooy bu ndigal ñëwee rek mu song ko moom ak njabootam. Waaw, rakkam yi ak doomam yi, ñoom ñëpp taxaw bëgg la ko. Li mu bëgg rek mooy, li mu bëgg mooy lan? Mooy li ko kilifaam gu baax gi, Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir di Xaadimu Rasuul, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Moom xam na pas-pasu sëñ bi, xam na yittey sëriñ bi ci liggéey ni mu ci mel. Moo tax dañoo avancé bu baax a baax a baax ci délai yi. Waaw, dañ ci avancé bu baax, ndax fii ñu toll nii tembe, techniciens yi nga xam ñooy saytu liggéey bi, liggéey bi dafa nekk liggéey bu kawe, sëñ Aliou Badara, ndax liggéey bi dafa bokk ci liggéey yi mujj jamono ci jamono fi mu toll nii. Ndax lii waral loola mooy poteau yi ne ci suuf, biñ yeggee ci kaw dañ ne poteau yooyu du répété, ndax dañoo bëgg barab bi yaatu lool. Ñu tudd, ñu def ko ay poudre yoo xamante ne pré-contrainte la tudd, nga xamante 13 mètres lay nekk, 13 mètres nangam yoo xam dara du ne ci biir. Dañoo bëgg mu yaatu boo mën a jël ay téere yu bari. Moo tax liggéey bi liggéey bu kawe la, waaye nag sëñ bi mi ngi koy jëfee anam gu kawe njortu. Mboolem borom xam-xam yi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bi, moo xam ñi nekk ci université bi la, moo xam ñi nga xamante ne ñoom la fi sëriñ bi indi, ñoom ñëpp xam nañ ne liggéey bi avancé na ci délai ba nga xamante ne su fekkoon ne ñeent leneen na ko yoroon di ko doxal, kon fi mu toll nii xaajagul, génnaguñ sax rez-de-jardin bi, waxuma laa di génn ci rez-de-chaussée.
Kéemaan la, ndax liggéey boo xamante ni bañ ko commencé ak léegi daanaka bu matee 2 ans aussi ci lay yem. Nga xool ba pare ni mu wëree, nga xamante ne li si ëpp ciment la, fer ak xeer.
Ak suuf daanaka pour nga gis si brique sax c'est très rare.
Waaw, xam nga liggéey bi ñu ngi ko tàmbali woon ci 18 février 2023, moom lañ ko tàmbali woon. Kon fi ne ni ci at ak nangami weer rek ci la toll. Liggéey bi tamit nag, barab bii ñu koy liggéeyee dafa nekk, dafa bokk ci zone 4, nekk ci zone 2, zone 4 la. Nii nga xamante ne dafay ñuy liggéey ci géotechnicien yi nga xam nañ suuf, dañoo xam ne barab bi su fekkoon ne jëluñ ci ay matuwaay dëgg, boo fi tabaxee tabax yàgg yàgg day am jafe-jafe. Moo tax ñu utal ko ay dàll, utal ko ay semelle, soog a samp liggéey bi ci kawam. Sëriñ bi dal yi, sëriñ bi nag dafa respecté lépp. Norme yi nga xamante ne moom la bâtiment laaj ci ji jamono, dañ ko cee def. Fii ñu toll ni nga gis ni mboolem bâtiment yi, rampe handicapé yi, mboolem maanaam say loo xamante ne bâtiment laaj na ko ci ji jamono rek, bâtiment bi laaj na ko ñu di ko ci.
Tabaxin bu moderne daal lañ ko tabax.
Bâtiment intelligent la.
Waaw, macha Allah.
Bâtiment bi yemul sax ci moderne, waaye bâtiment intelligent la.
Macha Allah.
Bu fekkee ci wàllu bâtiment la, type S lañ ko tuddee moom. Mooy fi ne nii bokk na ci bâtiment yi nga xamante ni ci jamono fi mu toll yi mujj ci jamono. Waaw, ndax sëñ bi dafay wax ne kuy defal ka gën da nga koy defal la gën. Waaw, sëñ bi foofa la nekk moom.
Est-ce que jërëjëf sëñ Moussa Fall ci taxawaay bu am solo bi. Kon liggéey baa ngi nii, yéen a ngi ñëw en tant que ay technicien di superviser, ndax nag xëy na liggéeyu ay ca murid la si suñu tollee si wàllu coulage, waaye nag doo leen bàyyi benn détail. Ku ci nekk maanaam di ngeen contrôler ni ñuy couler, gazage beeg lépp rek, nga xamante ni tout ce qui est technique daal di ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax.
Sëñ Aliou, loolu dafa yéeme. Bâtiment bi fi mu ne nii, mélange béton bii nga xam moom la ñuy mélange fi mu toll nii di ko yéegal ci kaw, fi mu toll nii jël nañ jël def nañ ci prélèvement, defal ci ay éprouvette. Su amee 7 fan dañ koy écraser, xool ba xam dooley béton bi nan la mel. Ak loolu lim ñuy may mooy jamono boo xamante ne Yàlla dogal ñu koy décoffrer, dinañ xam ne nangami fan béton bi dina fi wow. Waaye yemuñ ci loolu tamit, am na ay activants yuñ ciy def nga xamante ne ay sika yoo xam ne dañ koy mélanger boole koog liggéey bi nga xamante ne liggéey bi daal sart la moo am. Dafa am yoo xamante ne dafa am cahier yoo xamante ne dañu ko tëral, jël ay cahier de charge yoo xam ne dañu ko jox contrôle, ñu koy contrôler. Ñiy contrôler fer bi bokkul ak ñi contrôler xeer bi, bokkul ak ñi lu ñu fiy def. Dañ ñëw ba réceptionné ko ba xool ko ñu def nag. Liggéey bi daal day liggéey bu màgg boo xamante ne sëriñ bi da ko yitteel, waaye nag dafa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa këru alxuraan fi ne war naa méngoo ak jamono ba nga xam ne ndax sëñ bi liggéeyul ne génération bi ay téeméeri téeméeri at ci kanam moom la sëriñ bi di liggéeyal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom defal ko tawfeex, ndax fi ne boo xoolee béton bi nga xam ne moo koy liggéey fi mu toll nii, lii nga gis ni sëñ bi commandé ko pour dal bi rek 320 tonnes lañ commandé ci béton armé bi, 8 16 bi, 320 tonnes 8 16, 106 tonnes 0 3 3 8 03 bi ñu ngi ci commandé 54 tonnes.
Moom daal qualité rek.
Qualité rek, moom lépp dañ koy certifié. Da ngay dem ba Ngoundiane ñu bindal la certification de conformité, ñu indil la ko ba nga def ñaar. Ñii contrôler système bu ñëwee dañuy tibb ci, dañuy def prélèvement, tibb ci béton bi, def ci essaiement ba xam ne béton bi ndax méngoo naag nañ bëgg, ñu soog ko liggéey. Ciment bi tamit du ciment yëpp la ñuy liggéey, 42 5 bi la ñuy liggéey, 32 5 bi nanguñ koo liggéey. Fer bi tamit Ukraine bi rek la ñuy may ak Turc bi. Yeneen import yëpp duñu nangu liggéey bi dem. Sëñ bi daal sa sonte liggéey bi daal liggéey bu kawe la boo xamante ne mën su koo wax.
Moom li muy wax daal mooy ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën.
Waaw.
Moom daal fa la ne, loolu moom résumé na.
Loolu mooy mbiram moom. Moom jamono bi nga xamante ne day liggéey te kenn daawu ko contrôler tamit, moom lu mu mës a def rek tànneef lay doon. Sëriñ bi nee na moom kuy defal ka gën da nga koy defal gën. Neen te dafay faral di wax ñaari baat yoo xam sëñ am di fu mu toll di ko wax. Nee na Yàlla amul kumpa, Yàlla tëlewul dara. Yàlla amul kumpa, moo tax lépp lu muy jëfal Yàlla ni mu koy jëfee kenn mënu doo mën a yàgg ci kii bi. Yàlla tëlewul dara tamit, lépp lu mu am liggéey bi lu mu am ak njabootam gi mi ngi koy def ci liggéey pour bëgg liggéey bi sont. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko, jàppale ko, taxawu ko ba liggéey bi ni mu ko bëggee rek mu yóbbu ko noonu. Ñi ci rafet njot, ndax fi mu toll nii mbooloo mi nga xamante ne Yàlla dogal na ñoo ne ci gannaawam, dañoo amul bëgg ci moom, am yéene ci moom, ndax c'est kuy liggéeyal Yàlla te nangu koo liggéeyal, sunu borom moo lay tàggatal ay jëmm yoo xam ne dañ lay nangul bëggal la. Ñoo ngi leen di sant nag bu baax a baax ci taxawaay beeg ci lépp nag. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag kaddu yi.
Ni nga ko waxee, jëmm yu bëri si biir réew mi ak si biti réew am nañ yéene maanaam sot tabbal seen ñàkk si liggéey bi. Képp ku si bëgg a jaar nag mun ngaa woote ci 77 553 21 64, numéro tour bi ki si nekk di Serigne Fallou Fall. Loolu nag ñu ngi koy jàllale si ndigalu Serigne Lamp Fall moom Chérif Assane Fall, Doon léppi sëriñ bi, waaye it sëriñ Alaaji Fall mu sëriñ Amdi Khady Fall, niki it sëriñ Khalifa Fall mu sëriñ Amdi Khady Fall, niki it sëriñ Maam Cheikh Fall Khady Faye mu Cheikh Chérif Assane Fall, ak mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane Fall, mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane Fall, di doom yi, di sët yi, macha Allah, ak taalibe gi di nag murit yi, ñoom ñëpp ndeysaan liggéey bi safoo nañ ko, safoo nañ sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ne moom la ko sëriñ Muntaxa jox, mu koy taxawal taxawaay bu am solo. Yàlla na ko eggaleeg jàmm te nu ànd kaak moom ba mu naal yeneen naal, te nu ànd kaak moom, ànd ak sunu caméraman sëriñ Assane Sylla, jël yeneen i kon interview. Bu ko defee xam ni coulage bi daal nii lañ koy jàppee ba fajar, ñu taxaw, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu daal di nag taxaw xaaraat ndigal sëriñ bi woowaat ñu, ñu ñëw, ndax def si am lool. Ni ma ko waxee, ay ca murit la am ci lool, techniciens yi rek ñoo fiy nekk wala professionnels yi di ko doxal, noonu rek la liggéey bi di demee. Jërëjëf sëñ Assane, kon ñu bàyyi leen ak sunu caméraman, ñu daal di duggaat si liggéey bi nag.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.